Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee seb suñu ay vidéo.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar, di jël ziar bi di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Di ziar ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Di ziar tamit sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir, mu yàgg fi loolu te wér. Di ziar ki nga xam ne jëruñ la ci kër gi, daayira Mafatihul Bichri bi, teg ko ci loxo sëriñ bi, mu tasaare ko ci mbokku taalibe yëpp. Tey ñu ngi fii ci bésu màggal bi, 18 safar, kër sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Khadr, ne ci activité màggal yi, sëriñ bi ne ak mbokku taalibe yi di jël siyaar yi, organisation bi nekk ci liggéey bi mu war a liggéey, di waajal xéewal yi pour teral gan yi ci bés bu tedd bi, di bés bu màgg boo xam ne sëriñ bi ñëpp la ci woo, ñu santalee ko Yàlla. Xanaa rek dañuy ñëw rek, incha Allah, jël kàddu gi jox ko ñenn ci ñi nga xam ne ay jëwriñ lañu ci kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadr, ñu sànni ci ay baat, incha Allah. Jërëjëf. Alhamdulilah, comme ni leen ko waxee tey ju suba si rek, ñu ngi fii tey ci 18 safar ci kër sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Khadr, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Ñu am tey jëmm ju ñu taxawal, xam ne ab kilifa la ci biir kër gi, jiite mbooloo bi nga xam ne ñoo fi nekk ci liggéeyal sëriñ bi, di ko bàyyi rek mu présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Mamadou Diop, di jëwriñ ci daayira bi ñuy woowee Mafatihul Bichri, di siyaar mbokk taalibe yëpp nag, di ñaan bés bi ñu fekkee koy déwéni déwén yu bari, te Yàlla nangul ñu ñaan.
Ah waaw, jëwriñ, ñu ngi sant baat baax a baax baax. Ah, di la laaj rek tey ak daayira bi noo leen sóoboo ci liggéeyu màggal gi tey ak ci kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadr.
Maanaam moom bés bi moom daa wuyu boppam ba pare. Man nag ba ko sëñ bi ne nañu berndeel gan yi, moom la ñuy def suba ba léegi, wàllu ndékki yi, wàllu xewlu yi ci bi ñu jullee tisbaar ba léegi, te di waajal nag reer yi. Ñu ànd seeg mbégte bu wóor, te it di ñaan sëñ Sidi moom yàgg fi lool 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 lool, dëgg Yàlla, ndax moom nim ñu yaatalee ci biir kër gi, jox ñu tur, waaye di ñu soññ, di ñu xamal, di ñu jàngal. Ñuy ñaan Yàlla nag yàggu fekk lool sax, Yàlla defal tawfeex bu baax a baax a baax, lafal ko cat nag, ndax lii mu am di ñu ko xamal ñun benn raw wax rek la: na ngeen dajoo def mbooloo, di ànd guddeeg bëccëg, ku nekk xam ci looy dox. Loolu nag moo ñu may lii tey, moo ñu may lii tey, ñu yàgg ko def nag, waaw.
Ah waaw, jëwriñ, léegi xanaa bu dee am nga kàddu gu mujj rek wala kàddu soññe rek ci daayira Mafatihul Bichri bi nii di liggéeyal ci kër Sëñ Sidi, waaw, xanaa nga wax ko rek, incha Allah mbokk taalibe yi mën cee jëriñu.
Maanaam loolu moom soññe bi moom mooy li sëñ bi wax rek, nañ nekk benn, di yëkkatindoo, di doorandoo. Mooy sa soñ nag mbokku taalibe yi yëpp nag, ñi nga xam ne si kër gi lañ sow, te it ay wëllëre lañ, ñu doon ay jàmbaar lool, am passeef lool. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom mooy liggéey bi, ñu yàgg ko def, fekkee tal, te Yàlla nangul ñu, barke borom Touba.
Ñu ngi fii kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadr tey ci bésu màggal bi, ànd ci ak Bagdad Vision TV, di jël lépp loo xam ne tey mi ngi fi xew ci bésu màggal bi. Ñu taxaw ak benn jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër gi, moom fii taxawaay bu am solo ci daayira Mafatihul Bichri. Moom la ñuy bàyyi rek mu présenté wu te wax ñu tey ni muy dundee màggal gi ak daayira bi nu mu ko waajalee.
Bisimilah rahmaani rahiim. Man la Ismaïla Ndiaye, doon ndongo ci kër gi, doon taalibe tamit, bokk ci daayira Mafatihul Bichri, ne ci liggéey bi comme ñëpp rek. Ñu ngi leen di ziyaare, di dalal jàmm site bi, di ko wax na ko fii këram la. Bagdad TV moom bu duggee kër Serigne Sidi Mbacke, dugg na këram, waaw, macha Allah.
Waaw, xanaa di sàkku ci yow rek di la laaj tey noo dundee màggal bi ak daayira Mafatihul Bichri tey fii nii ci kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadre.
Waaw, di ko dund dund boo xam ne xol mbégte rek moo ci fees dell ci xol yi, ci feeñ tamit ci kanam yi. Waaw, ndaxte ki ñuy liggéeyal moo toll noonu. Sëriñ Sidi moom ko xam ku nekk da ngay xam ne ku neex a liggéeyal la, ndax da lay liggéeyloo ba pare ne ci biir jiitu di ko def. Kon kooku ku neex a liggéeyal la. Taalibe yi nag ak daayira bi ñu ngi ci biir kër gi, jógee ci gox bu ne, ne ci liggéey bi di jëmmal bis bi. Waaw, ci biir kër gi yëpp daal daj nañ kër gi kàpp. Magi kër gi tamit ñi ngi fi, jëwriñu daayira yi ñi ngi fi. Ñun daal seen ginnaaw lañ topp rek, ñuy joxe ndigal, ñuy jëf. Lépp lu màggal laaj rek mi ngi ci kër gi te ñu ngi ci. Bu dee njàngum alxuraan, njàngum xasida moom lañ xëyee. Bernde yi moom kenn waxatu ko. Waaw, foofu daal lañ tollagun. Li ci kanam nag mi ngi ci kanam.
Noo gisee organisation bi nga xam ne tey moo fi am ci kër gi ak pàcc pàcc yi nga xam ne moom la ñu teg pour gën a mën a ñoŋal liggéey bi fii nii ci màggal gi?
Organisation moom, xam naa ne sunu mag yi ñu fi jiitu ci kër gi, jëwriñu mag yi, dañoo xàll yoon yi ba nga xam ne tàggat ñu ci ñu màgg fekk ci yoon. Ñun bu ñu ñëwee ci kër gi ci yoon woowu rek la ñuy jaar. Moo tax liggéey bi du jafe, dina yomb lool ci ñun. Gan ñi tamit kenn ku nekk xam nañ fa nga war a ne, nañ la fa fekk. Li war ci yëpp ci yow yëpp nañ ko def. Waaw, foofu daal lañ toll.
Doon sàkku xam rek so bu ñu mënoon am soññe ci yow rek wala sa kàddu bu mujj nag lu muy doon.
Waaw, soññe bi moom samay bopp laa koy njëkkee. Mooy que ne dañoo am sëriñ boo xam ne sëriñ bu njëkkante la, ndax sëñ Sidi moom ko xam ku nekk da nga koy xam ci jaamu Yàlla, dal ak taalibe goo xam ne ci ñun dongo yi ñoo ko doon am, waaye moom mii suñ sëriñ moo ñu gën a am taalibe, ndax bu fekkee nangu da koo def ci fi mu bokk. Ku ko tudd ci kër sëñ Abdou Khadre dañ naa ne sëñ Sidi de ku nangu la, ku nangoo toppe la. Loolu nag ci moom lañ ko gisee rek. Moo tax ñu nit daayira bi ni mu bindoo, kenn ku nekk da ngaa topp ca kañ la toppaloo rek. Sëñ Sidi ba nam taxawee woon daayira bi, ñoom joxuñu ñi ñooy kilifa yi boobu ba léegi ñoo fi ne, ci seen ginnaaw la ñu topp, ñu ñuy wan, di ñu digal ñuy def, di ñu tere ñuy bàyyi. Maa ngi soññ sama bopp nag, di soññ waa daayira Mafatihul Bichri yëpp, ñu xam ne fii ñu jàpp fa la. Daayira baa ngi nii, kër gaa ngi nii, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te kër gi bu ñu fi dugg see, Yàlla rek moo tax lañ fiy sàkku si. Kon ñun ñëpp nañ gën a doon benn, gën a jàppoo, te xam ne sunu sëriñ looloo ko gënal. Waaw, ñi ngi sax nag, waaye ñu gën a yokk rek, gën a góorgóorlu sax ci jaamu Yàlla, sax ci jub, ndax saa su ne loolu la ñuy digal ñun. Sëriñ si du sonal kenn ci dara, du dalay xool di la dimbali. Bu la gëjee gis sax moom moo lay wool boppam, nemmeeku la. Kon sëriñ bu mel noonu ci jamono ji ñuy toll yombatu. Kon nañ gën a feddale suñu laxasaay rek, tañ te gëm suñu bopp nag, ñeme lool nag, xam ne lu ñu song war nañ ko mën a daan, ndax ki ñuy liggéeyal moo demee noonu. Nañ gën a takk suñu fit, gën a xarañ, lu ñu bëgg rek mën naa ne, ndax sunu sëriñ moo bindoo noonu. Dalay liggéeyloo, waaye moom mooy jiitu ci liggéey bi di ko def te doo ci doon dara. Kon boog ñi ngi sant bu baax nag. Màggal gi neex na lool, taalibe yaa ngi ñëw, gan ñaa ngi fi, waa daayira baa ngi fi, kenn ku nekk lañ la waxoon yaa ngi ca di bay sawar. Kon ñi ngi sant ñëpp nag, tey ñaan Yàlla rek ñu yàgg koo def, yàgg fee fekk sëriñ bi, mu yàgg ñoo jiite ci barke Sëriñ Abdou Khadre. Site bi tamit ñu ngi leen di gërëm, ndax gis nañ ni événement bu xew rek dinañ ñëw bokkoo ak ñun couvrir événement ba mu kii, waaye nag borom site bi moom ci la bokk. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax nag. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi géraat bu baax baax baax. Ñu taxaw fii ak ay jëmm yoo xam ne mën naa ne ay dañoo doon ay keno ci kër Serigne Sidi moom Serigne Abdou Khadre. Ñu jege lool Serigne bi, ànd ak moom ànd gu rafet. Tout tànk yi fi nekk génération bu bees nawloo leen lool ngi seen doxalin ak nekkin bi ñu nekk ci sëriñ bi, di ànd ak moom. Fu ñu gis sëriñ bi rek gis seen jëmm yi, ñu doon ay référence ci biir kër sëriñ bi. Ñu am kenn rek ci ñoom koo xam ne daal moom la ñuy jox kàddu gi mu présenté wu. Ñu di ko laaj tamit lu mu gis tey ci màggal gi, nu mu ko dundee tey. Bu loolu weesoo rek mu wax ñu rek tuuti as tuut rek ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy liggéeyal fii, muy sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadre. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abdou Ndiaye laa Tudd dëkk Xombol, mais dama liggéey ba retraité, am kër Mbuur, toog fa. Sama sang bi moom, màggal gi jarul sax ñu may laaj man, parce que sama màggal neex na, ndax bu ma xasee ba ñëw ci wetam laay toog, soxlaatuma len, bëgguma len, moom kese laa bëgg, bëgguma dara ku dul moom. Depuis presque 35 ans ñoog moom la. Waaw, bu njëkk bu ñu toggaan lañuy génn ci mbedd naa ku ñuy dimbali ñëw lekk, mbaa nu yóbbu lekk gi fële ca jumaay ji ko sarxe, ndax matuñu woon fukk pour won ne Sëñ Tuuba amul tànk tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Waaw, te am nañ chance bañ bokkee ci waa kër Sëñ Abdou Khadir, plus particulièrement ci Sëñ Sidi, ndax duñu toog mukk ba nu sas nu noo daal. Xaw ma nag laa la ko mën a waxee daal, ab sëriñ boo xam ne boo ko joxee àddiya sax mu ne lii dafa bari, ñun fii rek lañ ko amee ci moom mi. Moo tax nag lu nu man ci suba ba ci ngoon dinañ ko def, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Mbàkke Bàlla ay sax. Waaw, man de bul ma laaj màggal gi nu mu mel, danga may laaj kër Sëñ Sidi mu mel. Doyal naa sëkk moom, bu ma ko gisee dematuma fenn. Ngeen baal ma àq nag, damaa mënewul a wax. Jërëjëf.
Xanaa ñu jox leen rek suñu benn baay boo tamit xam ne ab jàmbaar la tamit ci liggéey bi, mu bàyyi ko rek mu présenté wu rek, wax tamit tey nu mu dundee bés bi ci kër sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun de ñu ngi bëggee Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Cosaan bi nag Touba Ndioudiouf la, ci Sandoog fale ci Njaga Ñaaw, waaye suñu borom dogal na ci man maa ngi Tëngéej, foofu laa féete, am naa fa kër. Waaye ñun Sëñ Tuubaa dafay lu muy wax rek: baaraka lii fil umri ay sama kunte alaaha man bika lahu sakkantu. Sëñ Tuubaa dafa ne Yàlla barkeel dundam ak képp koo xam ne dafa ànd ak moom ak foo mënta nekk. Moo tax damay wax na mouridisme daal mën na entière. Bu ñu defee ne dañuy jàmbaar, nax nañu seen bopp. Sëñ Tuubaa moo ñu fagul lépp. Ñun nag duñu wax ci leneen ci Sëñ Tuubaa lu dañ ko bëgg doom. Sëñ Tuubaa dong lañu bëgg, bëgguñu leneen ci àdduna, bëgguñu leneen ci xalaate. Sunu borom mu ñu bind sax lu ko neex def ci ñun, waaye li saa daal bëgg ñu bëgg Sëñ Tuubaa daal déggu na ci ñun, ñu di ko sante suñu borom fu ñu toll ci barke Sëñ Abdou Khadre Mbàkke. Sëñ Sidi mii la Sëñ Njaay wax rek, sëriñ la boo xam ne ñun lu bokk ci Sëñ Abdou Khadre yëpp, taalibe yi ñoo matul sëriñ, waaye ñun am nañu sëriñ. Man loolu laay wax toujours, ñun moom ko bokk ci Sëñ Abdou Khadre am nga sëriñ, ndax man mii Sëñ Abdou Khadre def na ci man lu yoo xam ne lu kawe suma njort la. Toog naa ab takkusaan di ñaan suma aaju, ma jekk rek fekk ma fa jaxran jox ma lu ma doon ñaan ci bési keroog. Barke Sëñ Abdou Khadre Mbàkke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ci barke Sëñ Abdou Khadre, waaw.
Mbokk taalibe bi, maa ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla jëf ji ñuy def muy màggal ji, ñu jëf ko ay ati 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 at, te Yàlla boole xel xol yi, may ñu wér gu yaram, may ko suñu Sëñ Sidi nag doom man ma wax ci moom.
Jërëjëf Borom Tuubaa Mbàkke.
Mooy ki ko yar. Sëñ Sidi mooy Sëñ Moodu, Sëñ Moodu moo ko yar. Jëlul lépp lu mu jël ci Sëñ Moodu la ko jële. Man bi doon nekk ak ñoom di dem ñëw ci Sëñ Moodu, dafa fekk Sëñ Sidi, wóor na ma wóor la Yàlla rek. Ni mu mel moom du kenn, Sëñ Moodu la. Te Sëñ Moodu ni mu mel Cheikh Abdou Khadre la. Ci Sëñ Abdou Khadre laa jëbal woon. Sëñ Moodu, Sëñ Abdou Khadre wàccul liggéey. Alaaji Baara mu Sëñ Fallu nee ma demal ci Sëñ Moodu nga jox ko ci Sëñ Moodu. Ma ñëw jox ko ci Sëñ Moodu, Sëñ Moodu nee ma ah nangul nañ la ko, waaye dafa mel ni Sëñ Sidi lañ la féetale. Sëñ Moodu làqu, ma ñëw ci Sëñ Sidi ne ko ah man kat damay fet xam damay jokk ci waat ci yow. Mu ne ma ah ci ma sama diggante ak yow de weesu na taal bi, waaye nangul na la ko. Kon man bu ma gooree Sëñ Sidi fu mu fanaan war na, fu fekkee war naa fa fanaan, fu mu yor war na fa yendu. Maa ngi ko ñaanal yal na Yàlla, yal na ma ëpp fan Cheikh Abdou Khadre, te fan boo xam ne day ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla bu bokk bu benn ndog-ndog jot. Ñun taalibe yi nag nañ xam ne am nañ sëriñ, li Sëriñ Ndiaye wax sànq rek, Sëriñ Abdou Khadre ku mu si sëriñ Li bi Sëñ Abdou Khadre làqoo, damaa ne ay ñun de am nañu chance, parce que Sëñ Abdou Khadre lépp lu mu lu miñante fam yëpp ay sëriñ lañu. Kon ñun dañu war a góorgóorlu sàmm loolu ba xam ne suñu sëriñ yi dina am weg ci ñun. Mais suñ Sidi daal manuma wax ci moom. Waxoon naa leen ko sànq, nee naa leen man sëñ suuf bu ma wax ci moom ay jooy ay jooy lay rek.
Alhamdulilah rabbil alamin, sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye jërëjëf suñu baay Thiémokho, yow tamit yàlla nga fi yàgg lool te wér, waaye barke xasida yi, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Ànd ak Bagdad Vision tey ci 18 safar bi, ñu ngi fii ci waañu kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadir, ànd si ak waa daayira Mafatihul Bichri. Ñu ngi nii di waajal togg ay xéwal pour di ko jox mbokku taalibe yi. Ñu ngi gis tamit ci beneen côté bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté nag yi, boucherie bi di fees di toj, yooyu yëpp ñu ngi ko fiy def. Te nga xam ni tey daal bés bu màgg la, bésu cant la, bés bu yaatu la. Di jox kàddu rek kenn ci soxna yi nga xam ne ci waañ bi la bokk te bokk ci liggéey bi, di ko bàyyi rek mu présenté wu, wax tamit tey naka la dundee bés bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant Serigne Sidi Abdou Khadre, di wax jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool Mbàkke te wér, ba liggéey bi mu naalal maamam mu eggale ko ci jàmm. Waaw, man maa ngi présenté wu, Koumba Diop laa tudd, man maay trésorière bi, ànd liggéey bi ak suñu jëwrin soxna Khady Sagna. Daanaka moo waroon a jël kàddu sax, mais xëy na daf maa yebal rek, te sama jëmm ju xeebu ji moom sas na ma lu diis, waaye dañuy jéem rek waaw.
Xanaa di la laaj rek tey noo dundee bés bu màgg bi.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, ànd ko ak mbégte, ndax gis nañ taxawaayu soxna si yëpp. Wax naa ko léegi, suñu jëwrin taaxadi, ñoom amiti, ñoom Njooro, ami Jurbel, ku lim jum mbaa nga bañ a matal. Soxna yëpp daal gis ngeen leen suba ba tey fi ngeen ne, gis ngeen seen taxawaay. Ñu ngi koy rafetlu, di leen ñaanal aussi, di ñaan ci barki Serigne Sidi mu yokk lool. Di ko sant moom it, di ko gërëm, ndax suñu yaay la, waaye lottul benn yoon, taxawaayam rafet na torop. Daanaka lépp luñ leen si war a wax, yéen xam ngeen ko, mais Olof Njaay dani fas lu mu mën mën daw du tee ñu dolli ko yet. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal, di ñaanal aussi mag mu mel ni Tabinta Seck, moom it suñu yaay la, mais jàmbaar la tamit. Di ñaanal soxna yëpp, Yàlla defal ñu tawféex, may ñu gudd fan, ñu yàgg koo màggal, xéewal yi baree baree bare ba saawaan baawaan. Ñaanal góor Yàlla yi tamit, seen taxawaay rafet na.
Waaw, xanaa rek ñu am keneen ku ñu jox rek te tudd turam sànq, muy soxna Khady Sagna, di jëwriñ ci waañ bi, moom te di jàmbaar loolu tamit ci liggéey bi ñuy liggéey ci kër sëriñ bi. Bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci barke sëñ Touba Mbacke. Ñaan njaboot bi fi teew yëpp yëpp, luñ fi liggéey Yàlla nag sëñ Touba def ful ko, def ko yiw ak barke. Macha Allah, man nekk naa jëwriñ, mais su ma amee doole ñoom ñoo tax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant tamit suñu wasila muy sëriñ Sidi, sëriñ Abdou Khadre Mbacke, di ko ñaanal yal na fi yàgg te ànd ak wër, ak soxnaam yëpp ak njabootam. Di ñaanal tam jëwriñ Jóob, ñëpp ñu mu jiite tamit, liggéey bi rafet na, ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal nañ ko fekk déwén yu bëri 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 bëri. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Waaw, xanaa nga gis ni rek tey bésu safar gi rek ñu ngi fii kër sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadre. Soxna yi ñooy soxna yi ne ci waañ bi di xidma, di liggéeyal borom Touba, di ay jàmbaar loolu. Ñu ànd liggéey beeg ñoom depuis ci suba si, ñu doon ay jàmbaar loolu. Di leen jox suñu benn yaay, di ko jox mu sànni kàddu ci bés bi, mu présenté wu rek, wax turam, santam ak tey nu mu dundee bés bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la soxna Aminata Gueye, soxna Abdou Khadir Ñing Balla ak Maram Aysa ak maam Sadio, maam Jaara Bousso, kookoy Cheikh Abdou Khader Mbacke, Sin Sidi Mbacke mu Abdou Khader Mbacke. Ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool, Balla ak Maram te ànd ak wér. Kooku mooy bëgg ay taalibeem, sopp ay taalibeem, barke Cheikh Abdou Khader Mbacke. Li Olof Njaay nag nee na sa sëriñ xam la moo gën nga xam sa sëriñ. Waan tubaarkàlla, macha Allah, def na ko bisam bii. Koo gis xam ne xel ne rek ni mel ci ay taalibeem la.
Kon ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak maamam ju baaxam ja ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla bàyyi ko fi, may koy wér, te taalib bi yëpp Yàlla defal leen xew bu ko ci nekk yéen ji nga am ci Sëñ Sidi, suñ borom bi defal la ko ba nga yeggale ko ci barkeb Cheikh Abdou Khadre. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi siyaaraat baax waaye di nekk fii ci waañ bi, nga nekkaat fii foo xam ne mooy ëxlu boucherie. Ñu doon ay jëmm yoo xam ne ñoom ñooy taxawu lépp loo xam ne muy nag yeeg ak li nga xam ne mooy yu ñuy jëfandikoo ci màggal gi. Ànd si ay góor Yàlla yoo xam ne ay taalibe sëñ bi lañu. Am na benn jëmm ju toog sax koo xam ne suñu jëwriñ la, muy jëwriñu waañ bi di Matar. Doon koy jox kàddu rek mu présenté wu te rek wax tey nu mu dundee bés bi tey.
Loolu neex na rek. Gis nga ni maa ngi toog ak sama sang Mbàkke Balaay sa. Waaw, xaaral ma jox ko mu wax laal moo xam ma.